Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, xadiisu juróom-ñeenteel. An Abi Hurayra radiyallahu anhu qaala qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: Walladi, giñ naa ci ka nga xam ne nafsi sama bakkan bi yadihi ma nga ci ab loxoom, law lam tuznibu, bu ngeen nekkutoon di bàkkaaru, la dahaba, kon dana yóbbu allahu Yàlla bikum ci yéen, wala jaa, te dana dikke bi xawmin ci aw nit yuznibuuna, ñooñ danañu bàkkaaru, fa yastaghfiruuna, te ñu jéggalu allah Yàlla taala kawe na, fa yaghfira, te muy jéggal lahum ñeel leen. Abu Hurayra moo ne yonent bi daa wax ne maa ngi giñ ci Yàlla ne su ngeen nekkutoon di def ay bàkkaar di jéggalu Yàlla, Yàlla da leen fiy jële indi ñeneen ñoo xam ne dañuy def ay bàkkaar di jéggalu Yàlla. Sunu boroom daa bokk ci ay turam alxafuur, kiy jéggal ay jaamam. Bu fekkoon nag ñëpp dañoo maase doo jub, kenn du jàdd, kon turam woowee day mel ne du amati benn njariñ, du jeexital ci dara. Fekk nag sunu boroom moom daa bëgg jaam bi di ko jéggalu lool, di dellu ca moom. Waaye nag bëgg gi mu ko bëgg du tekki ne jéggalu gi da koy jariñ dara, waaye day tekki rek yërmandeem gumu yërëm ay jaamam. Looloo tax ñu bëgg mu bëgg ñuy Tuuba ka dellu ca moom. Boo delloo ci Alxuraan da nga fekk laay yu bare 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 yoo xam ne day wax ci istigfaar. Am na ci ñetti laay yoo xam ne ci ngay xamee ne istigfaar moom lu am solo lu màgg la, ndax suñu borom bu ne ajana day daa ko dig ñi ma ragal, buy wax meloo ña ko ragal da cay boole ñay jéggalu Yàlla. Bu dee ñaari laay yi moom dane ñay jéggalu Yàlla ci waxtu njël, wal mustaghfirina bil asxaar wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Nga xam ne foofu day jiital ne bu dee bu njëkk ba nee na lillazina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al anhaar ba ca wal mustaghfirina bil asxaar, bu ne daal ñi ma ragal daal ñoom laa dikk àjjana, bu leen di melal da cay boole foofu da caa boole ñi nga xam ne waxtu njël dañuy jug di jéggalu seen borom. Fu ñaare fa it ba mu ne innal muttaqina fi jannati wa uyun, jàll aaxidina ma aataahum rabbuhum, teg na ci wa bil asxaari hum yastaghfiruun. Laayib ñetteel ba ba mu ne saari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawatu wal ard, di wax àjjanaam ji yaatu jooje, ba mu ne uiddat lil muttaqin, maa ngi ko dikk ñi ma ragal, ba muy melal ña ko ragal ca laaya ba ca topp nee na walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li dunubihim wa man yaghfiru dunuba illa allah walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Laaya boobu da ciy wax ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma ragal te ma dig leen àjjana, bu ñu defee aw ñaawteef, def bàkkaar bu ndaw baa bu mag, dañu daldi gaaw jéggalu Yàlla seen boroom, xam ne Yàlla rek mooy jéggale, ñu tuub jéggalu ko. Waaye nag lam ci teg lu am solo la, walam yusirru ala ma faalu. Bu ñu jéggaloo Yàlla kat, bàkkaar boobee ñu def ba koy jéggalu dañ koy bàyyi, waaye duñ ca toppaat di ko def. Walam yusirru ala ma faalu, ñooñu de nee na bokk na ci ñi ma ragal nga xam ne ñoom laa dikk aljanna. Kon boo xoolee laay yooyu da nga xam ne suñu borom ku bari yërmande la, te yërmande ji kat maanaam bëgg mi bëgg ak jéggalu amul ko benn njariñ buy dellu si ci moom, waaye yërëm ay jaamam rek moo ko waral. Wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum fa qultu astaghfiru rabbakum wastaghfiru rabbakum afalaa yatuubuna ila allah. Laa yooyu yëpp day soññee ci ak jéggalu, loolu nag yërmande bi rek la. Jaam bi it na xam ne it bu defee bàkkaar tugg ko tugg sell te ànd ci ak sart ya, Yàlla jéggal ko. Moo ko wax, moo ne wa man ya'mal su'an aw yazlim nafsa summa yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Am na beneen xadiisu qudsi, yonent bi ne suñu borom daa wax ne yow doomu aadama day say bàkkaar bu toll bu rëyoon rëy ba toll ne asamaan, boo ma ko jéggaloo it ma jéggal la ko. Kon malaaka moom Malaayika yi ñoom la Yàlla bindee, mënuñoo mooy Yàlla, nga xam ne suñ ko bëggoon sax duñ ko mën. Loolu mooy seen bind. Waaye doomu aadama nag Yàlla da koo bindee ak fàtte ak mën a jàdd. Su ko defee nag ginnaaw faaw muy jàdd, day war def bu jàddee rek tuub dellu ci Yàlla, comme ni ko suñ borom waxee, yonent bi waxe ko ci xadiis yu bare bare. Mbokk yi nag tuub bu fekkee dangaa def bàkkaar, day am sart yoo xam ne moom nga cay boole, mooy tax tuub ga wér. Waaye nga def bàkkaar rek ne astaxfirullah mu yem ci saw làmmiñ, loola tuub ga wérul. Sart yi kon ñu tudd ko benn benn, mooy ba njëkk mooy bàkkaar bi nga def nga rëcc ko lool, def ki nga ko def, te rëccu gi Yàlla tax. Bul ne bàkkaar sàngam day ba ma ko defagutoon amoon naa alal, amoon naa ak wér, waaye daal xam naa ne jafe-jafe yi may dund yëpp daal loolaa ko waral, nga ne kon naa tuub. Loolu day mel ne tuub gi Yàlla taxul, waaye sa bopp rek a tax. Booy tuub da ngay def sa xel ne man mii jaam bu doy di laa, saa borom bu màgg bi ma sàkk ne ma nangam dama la ko tere ma def ko, loolu day ñaaw na. Nga tuub dellu ci Yàlla te Yàlla rek tax. Kon ba njëkk mooy nga rëcc ko te rëccu gi Yàlla tax. Ñaareel bi mooy nga dogu ne doo delluwaat mukk ci bàkkaar ba. Dañuy bañ nga ne astaxfirullah jéggalu Yàlla te moom fas nga sab xol ne bàkkaar bii danaa ci delluwaat. Booy tuub da ngay dogu ne bàkkaar bii duma ci delluwaat. Ñetteel bu mooy su fekkoon yaa ngi doon def ay mooy Yàlla nga bàyyi ko. Xam nga di tuub ba noppi di mooy Yàlla, loolu moom reetaan Yàlla la sax. Mbokk yi nag nu bàyyi xel bu baax ne bokk na ci reetaan Yàlla ni ñu bari di defee léegi, nga xam ne da ngay xalaat dara xam ne aay na ba nga koy bëgg a wax ne na ma Yàlla baal waaye nangam, na ma Yàlla baal waaye nangam. Loolu moom reetaan Yàlla la waaye du tuub. Kon bu fekkee bàkkaar bi nga xam ne danga ko def muy sa digg ak sa borom rek rek, mbindeef laalu ca, ñetti sart yi rek nga ci àndal tuub ga wér. Bu fekkee nag sa digg nit da caa am, mel ne nga jël alalam baa nga tooñ ko ci deram, jëw ko baa dara, kooku waxoon nañ ko moom danga ko koy delloo ci àdduna, boole caa ñett yii tuub ga daal door a mat. Lii daal mooy sart tuub. Ku ko def te ànd ci ak sart yi mën naa fas bu wér ne Yàlla jéggal na koy bàkkaaram, ndax yonent bi ne woon na at-taayib mina dambi kaman laa damba la. Ku def bàkkaar tuub ko tuub gu wér, moo ko defal rek ñooyam. Istixfaar nag daa am ay njariñ yoo xam ne njariñi àdduna la. Yonent bi ne woon na ku ko taqoo day Yàlla dana ko defal lu mu dugg rek, xat-xat yu mu dugg rek dana ci génn, njàqare ak xat-xat ak tiis lu mu dugg rek bu ci taqoo istixfaar dana génn, Yàlla dana ko génne ca loolee. Man lazima al istixfaar ja'ala Allahu lahu min kulli dayqin maxraja. Teg na ci wa yarzuquhu min haysu laa yaxtasib. Suñu borom ku taqoo istixfaar dana koy wërsëgal wërsëg woo xam du ko foog sax léeg-léeg. Nee nañu am na ku ñëwoon ci Xasanul Basri yi ne ko ñett, kenn ku ne di am lu muy jàmbat, kenn ki di jàmbat bekkoor, kenn ki di jàmbat ay doom, kenn ki di jàmbat ñàkkum ndox ca dex ya xañ na ca déeg ya. Kenn ku ne rek mu ne la demal tuubi. Ñu ne ko waaw, ñett ñii seen yitte bokkul te li nga leen tegtal benn la muy tuub. Mu ne xanaa jàngu leen laaya bii di fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. Ne leen loolu day tegtale ne kon loolu ku mu dal rek ci yooyu istixfaar mën na koo yëkkati, mën na koo saafara. Li suñ borom ne nag ñiy jéggalu Yàlla ci waxtu njël, loolu it daanaka moom ab jullit bi gëm Yàlla yitte ju mu am su jugee ci waxtu njël jéggalu Yàlla lu bari, tofal ci ñaan, Yàlla dana gaaw a nangu ñaanam lool. Loolu moom bari nañu koy jarbu, ñu koy natt ba di ko gis. Su ko defee nag sëriñ bi waxoon na ci dénkaan ba it ne dénkaan moom dénkoon taalibe yi booba da leen dajale ne leen lépp loo xam ne da leen a jafe rek na ngeen tuub dellu ci Yàlla. Yàlla dana yombal, dana leen yombalal loolu lool, dana leen ko jox ci lu gaaw. Ne leen lépp loo xam ne da leen naqari ci seen bopp ngeen dindi dindi ba sonn mu të tëwa deñ, na ngeen tuub dellu ci Yàlla, Yàlla dana dox seen digg ak loolee ci lu gaaw it. Loolu nag moom it ku koy def di gis, maanaam mbir bu la jafee baa nga bëgg mbir moom boo ci jiitalee tuub rek Yàlla da lay yombalal loolu lool incha allah.